Internet yu BGTV, maa ngi leen di nuyu, di leen wax nag yéen a ngi sama émission Tout Dire. Tey nag dama seet si ndaanaan, dama seet si koo xamante ni askanu ngéwël ñëpp xam nañ ko, waxuma si biir Sénégal waaye àdduna, mi Taa Soda Bousso. Nee naa ko kuy sa maam Alaaji Vieux Seng Seng, kuy sa maam Lëg Daawur, surtout Géej Njaay, moom laa seet si, muy sama mbokk di sama yaay. Ah, moom laa seet si tey, Taa Bousso Seck, Soda Bousso Seck, nuyu naa la.
Salaamaaleykum Amina, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di kontaan ci yow, di kontaan toute l'équipe Bour Gueweul TV, di nuyu le directeur, di sama nawle, di sama càmmiñ, waaye maa ngi lay dalal bu baax a baax a baax waaye.
Taa Soda, boo nuyoo mbokk internet yi rek, mun nga ñu wax tuuti rek sa carrière musicale.
Waaw Amina, defe naa ñun bi ñu juddoo rek ci leen tàmbali, ndax ci askan bi ñu juddoo ci askanu géwél, xam nga moos bu ñu juddoo rek commencé rek ci la ñuy commencé. Macha Allah, juddu ci askan bu rëy, muy askanu géwél, xam nga ko, bokk ci ko fii ci Ndakaaru, waaye bokk ko ca Ndar gi bokk. Suma papa ak Jabu Sekk la Saint-Louisienne ñoo bokk ndey ak baay. May ba géwél tam Ndar. Defe naa commencement ba dina mën a dina xaw a jafe tuuti, waaye daanaka bi ñu tàmbalee rek ba ràññee rek, ñu ngi ci affaire art, macha Allah.
Taa Soda, mun nga ñu wax tuuti sa album yi ak single yi?
Waaw d'accord, album nag Yàlla dogalu ko, waaye single defe naa maa ngi ci. Album bi war na génn bu yàgg ta, y a 2 ans waroon naa génn bi ñu ko defaree, waaye gis nga àdduna noonu la, da ngay bëgg dara rek waaye Yàlla du ko dogal. Waaye ñu ñaan rek Yàlla na ko Yàlla mottali. Waaye album bi incha Allah bu neexee Yàlla ren dina ñëw na avant sama soirée bu mag ba ci la waroon génn, waaye boobu ba léegi gis nga ko ci ay gàllankoor, ay yëf, maanaam du gàllankoor sax, ay ndokk, ndax boobu ba léegi mère beeg paa bi ci waay macha Allah làqu, mu daal di interrompre yu bari, waaye bu pare rek incha Allah, rien n'est trop tard. Waaye noonu def naa ko rek, lépp dina génn incha Allah.
Tata, gis nañu fan itam nga génn benn clip tuddee ko Caat.
Waaye caat, waaw, yëngal jamono, loolu mooy caat. Man may caat. Ah, caat lu am solo la, mooy li mujjee. Waaw, man caat laa, sama yaay def ma caatloo, waaye moom it macha Allah, single boobu gis nga ko. Ci cassette bi la bokk.
Mais tata, da nga ne yow yoroo jikko caat de. Ah, yoroo jikko caat, loolu lan la? Benn message bay lancé wala?
Waaw, en général dañuy wax, Amina, en général dañuy wax caat yi dañuy réew, dañuy bëri yëf. Moo tax ñu naan ma Soda yore jikko caat, ma ne leen déedéet, dañ ma ko yare, déedéet, du ma ko def, du ma ko def. Yooyu yëpp ay genre foo la rek. Waaw, mais caat mooy li mujj. Waaw, vraiment yoruma jikkoy caat de.
Déedéet, yoroo. Kon nag caat yi dama leen wax ngeen def ko taabu Soda Bousso, parce que nee na yoru jikkoy caat. Tata, ñu ñëw sa relation ak artistes yi. Gis nañu Thione Seck, mu nekk loo xamante ni macha Allah, man sànq sax dama ko doon seetaanaat, sama yaram di daw. Loolu ñi ñëpp a ko rafetlu. Mu defoon benn concert Europe, way la ci, ah, nga jooy ci. Tata, loolu yow boo toogee di ko seetaan, nu mu lay def?
Waa mi naa xanaa lu fort. Thione dafa baax la tu jóg déggeen mbaay boobu way ñu ngi ma koy laaj rek, ma ciy tontu. Bokk na ci li tax ñëpp xam ma, àddina xam ma. Ku bëggoon sa wayjur, boo gisee way woowu sa yaram daw na. Ma way ba ci yàgg, way ma, mu way ma ba ci yàgg, ma jooy, émotion rek. Way bu bëri sentiment, way wu am solo. Ku def dara góorgóorlu, am ku ko reconnaître, waxal la ko ba àddina naw la ci, kooku sant rek. Waaw, muy way wu rëy, waaw.
Gis nañ tam sa relation ak Djiby Dramé, parce que Djiby Dramé tam jege na la.
Waaw, ñoom samay frère la, moom tam suma frère la, sama lépp la, ñu bokk li ñu bokk, muy nawle bu baax. Waaw, sama xarit la. Waaw, loolu.
Pape Cheikh Diallo tamit, lu mu tudd ne Soda, du def dara ne Soda, ah, day def émission sax indi la ci plateau bi.
Waaw, moom sama rakk la, bi ma bëggee du tey. Xam naa sénégalais ñu ngi koy doog a bàyyi xel. Moom fu mu mës a nekk rek, ba ci fu mu mënta dem, télé yu mës a dem bu ne rek, wane na magam ji la bëgg. Moom itam di bëgg ma, Yàlla mooy def loolu. Moom sama fans la.
Dëgg la.
Waaw, moom moo ma njëkk a fa. Waaw, man sama fans la.
Moom sama fans la, man maay fansam.
Macha Allah, yaa na ànd bi yàgg. Tata, ñu gis tam fecckat yi am nga ci quelque ñoo xamante ne am ngeen ci relation, muy Fatou Waré ak Oumou Sow. Tata, yàgg nga ci aar bi, Tata Soda fecc na, Tata Soda tëgg na. Lan nga mun a tey décortiquer fecc tey ak démb?
Waaw, xam nga laaj neen ma ko, ma ne du ma ci condamné kenn, ndax nit ku nekk yaa ngi def dara pour tëral ci say waajur. Ñoom ñëpp ñu ngi góorgóorlu. Wax dëgg Yàlla, fecc tey ak fecc démb am na différence, waaye li tax ñu ngi di ko def ba tey, dañ ci góorgóorlu, te liñ ci góorgóorlu di ci tëral seen waajur, di ci fekk seen i soxla. Et ku nekk am nga koo saf, ku nekk am nga koo saf. Waaw, ñay fecc, ñeneen ñay fecc it am na seen fecc ñu mu saf, am ñoo xam ne safu leen. Waaw, moo tax am na différence, démb ak tey dafa am différence, waaye ku ne ci rek xale yi yaa ngi góorgóorlu pour tëral say waajur. Waaw, ba tax dañ koy rafetlu rek, waaw.
Naanaa ñi mag ñi, am na ku ci nekk sa idole?
Waaw, man sama idole nag, ñoom ñëpp samay mag lan, samay xarit lan. Ku ci def dara, ñoom ñëpp may yëgal. Gis nga ko seen événement, ñoom ñëpp ma ciy woo. Waaye man sama bàjjen laa def idole. Jabu Sekk la Saint-Louisienne, gis nga baat bu diis bi. Moom sax laa ko doon. Waaw, mook sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Kenn du lim ndaanaan yi, les archives, te kenn du ko ci boole. Yàqul aar benn yoon. Waaw, muy Jabu Sekk la Saint-Louisienne, di sama bàjjen. Kooku bëgg naa ko, roy naa ko, royuma dara nag ci lu dul jikkoom. Ba tey fu ñu ko teg ay yëfam, du ma am gàcce. Ci lu baax leen fi bàyyi. Waaw.
Tata, ku ne xam nga ni def nga Europe, émigré metti na. Mun nga ñu wax tuuti rek émigré yi lan la ñuy dund? Ndax gis nañu barki démb benn famille bu mat cinq personnes ñu jékki-jékki ñu rey leen. Ah, yow xam nga Europe metti na. Mun nga ñu ci wax tuuti rek, ah, si ñu nekk fee nu mu méttee?
Waaw Amina, kii voyage diyaar la, dafa metti, nattu la. Ña fa nekk bu doon seen sago ñu toog fii. Dafay daw yaram balaa nga koy xam tabaski jot mbaa korite jot, nga namm Sénégal, namm réew mi. Waaye ñoom ñëpp lu ñuy liggéey seen njaboot rek moo tax. Waaw, waa Sénégalais yi mënuñu fay, wax dëgg Yàlla, ak mbokk ya nekk Europe, ñi ne Sénégal mënuñu leen fay. Sa yaram day daw foofu, dafa metti, nattu la, tukki nattu la, nattu la. Waaw, mais nag lu am solo la, expérience la. Waaw. Naa dafa metti, xam nga tukki dafa bëri expérience. Ba fa xasee ba dem ba ñëw, boo ñëwee da ngay am benn habitude boo xam ne dafay am ci yow, boo xoolee bu bokkul ak ñi fi ne. Am ñàng rek la, di nga mën a muñ lu ñëw, di nga ko mën a gérer. Tukkikat, waaw, moo tax ñu naan la meilleure expérience c'est de voyager. Boo fa amul xaalis, am fa xam-xam. Waaye nattu mënta passé tukki. Waaw, nattu mënta passé tukki. Moo tax ñi seen jëkkër nekk bitim réew, noonu muñ rek te ñaanal leen, te xam ne lu métti dañuy dund bitim réew, dafa métti. Te léegi macha Allah neexatul noonu comme bu njëkk ba. Waaw, Yàlla na Yàlla defal jàmm ña fa toog du seen coobare. Yàlla tigi leen buntu wërsëg ba nu ñëw fi ci seen i mbokk. Waaw, di reerandoog ñoom, di añandoog ñoom, di tëddandoog ñoom. Billaay mu ëpp lépp. Waaw. Naa dafa métti, xam nga tukki dafa bëri expérience. Ba fa xasee ba dem ba ñëw, boo ñëwee da ngay am benn habitude boo xam ne dafay am ci yow, boo xoolee bu bokkul ak ñi fi ne. Am ñàng rek la, di nga mën a muñ lu ñëw, di nga ko mën a gérer. Tukkikat, waaw, moo tax ñu naan la meilleure expérience c'est de voyager. Boo fa amul xaalis, am fa xam-xam. Waaye nattu mënta passé tukki. Waaw, nattu mënta passé tukki. Moo tax ñi seen jëkkër nekk bitim réew, noonu muñ rek te ñaanal leen, te xam ne lu métti dañuy dund bitim réew, dafa métti. Te léegi macha Allah neexatul noonu comme bu njëkk ba. Waaw, Yàlla na Yàlla defal jàmm ña fa toog du seen coobare. Yàlla tigi leen buntu wërsëg ba nu ñëw fi ci seen i mbokk. Waaw, di reerandoog ñoom, di añandoog ñoom, di tëddandoog ñoom. Billaay mu ëpp lépp. Waaw.
Tata, ma ñëw nag ci askanu ngéwal. Géwal griot ban comportement la war a am? Waaw, pour nga lancer benn message yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan, bu ñu nee diw géwal la, am na yu bëri loo xamante ne war na nekk ci moom.
Waaw Amina, géwél wax lu baax rek moo ko jëkk. Géwél dafa war di réconcilier. Géwél war naa seetlu teppee ko mu tepp mu ñëw ko. Xëy guddi jug di dox loo xam ne tubaarkàlla boo ko bàyyee mën naa fiim réew. Waaw, géwél Dafa war un, c'est un communicateur. Géwél lu wax lu baax rek moo ko tax a jóg. Waaw, géwél daal mooy kii ni géwél muy wax lu baax. Waaw, Amina daal, defe naa sama doom ji, géwél daal wax lu baax rek moo ko jikk. Waaw, géwél daal war naa rafetal. Waaw, un griot tam doit être discret. Géwél day noppi. Waaw, gis lépp.
Dëgg la.
Waaw, boole kook noppi, waaw.
Mais tata, loolu dañuy gis ni bëreetul de.
Ah, mais su bëriwul tam ñàkk daan def leen war. Un griot doit être discret. Waaw, bëri secret yu bëri yoo xam ne géwél war na fekk sa géeram amul dara, mu yëkkati xaalis jox ko te kenn du xam ne mu demee. Waaw, géwél war na fexe ne tubaarkàlla ànd ak géeram, mu fexe ba tubaarkàlla lépp lu géer ga war a am gàcce, géwél ba jug dox ko ba géer ga du am gàcce te kenn du xam ne mu demee. Waaw, moom la fi maami bàyyi. Waaw, griot tam doit être digne. Waaw, dignité lu baax ci géwél la. Waaw, dignité lu am solo ci géwél la.
Tata, dañuy gis géwél dafa bëri façon. Mun nga ñu ko décortiquer?
Waa, géwél.
Géwél am na.
Waaw, ba géwél dafa bëri xeet. Am na géwélu laay. Am na géwélu, dafa am solo, géwélu ñi dëkk Mbul, ñi dëkk Jajj, ñi dëkk Sugeer, ñi dëkk Ndar. Yëpp dafa bëri ay catégorie géwél. Waaye yëpp géwél la.
Mais ñuy tëgg mooy bat géwél yi.
Waaw, baj géwél, baj géwél Ndakaaru am na, ñëppay tëgg nag. Du càggante baj géwél rek mooy tëgg.
Ok.
Si, si, si. Boo demee tey Kaolack, yooyu yëpp ay baj géwél lañu, waaye dañuy tëgg. Waaw, ça dépend. Am na ay géwél yoo xam ne tëggunu. Waaw, man sama papa Ndar la dëkk, ay baj géwél lañu foofu, waaye ñoom tëggunu. Waaw, moo tax baj géwél, baj géwél, c'est le nom.
Waaw, c'est très important pour ñu xam, parce que comme man mii, pour man bat géwél rek mooy tëgg.
Non, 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 baj géwél du baj géwél rek mooy tëgg. Waaw, sabar yi macha Allah, xam nga léegi doonatul doon, et puis sax léegi ana Amina doonatul léegi ci jamono ay doon. Yaa gis géer goo xam ne dañuy way. Mu ñoo dàq géwél sax, ñoo dàq way sa géer.
Waaw tata, ñun tam sonn.
Xam nga tey Titi waykat la boo xam ne géwél yi dàq nu ko way. Ak yeneen ak yeneen. Yàlla mooy joxe don. Waaw, kooku nag mën na ci, mën na am fépp. Waaw, te sa micro bi géer ñaa ngi ko jël di laajte.
Dëgg la, nee naa.
Waaw, te yow géwél nga. Waaw, géer ñi, voilà. Voilà, moo tollatuñu jamono jooju. Yëpp profession lañ ko def.
Dëgg la.
Yëpp profession lañ ko def. Donc xale yaa ngi góorgóorlu, ñu ngi daan seen doole, ñu ngi tëgg, ñu ngi ciy jariñu. Voilà, vraiment. Waaw, lu rafet daal laa ko jàppee.
Tata, en tant que porteur de voix, ndax yow nee naa man sama fierté nga, yow référence nga, lan ngay wax léegi ci société Sénégal ndax xamante ni dafa jaxasoo, rey yi bëri na, jalousie bi, hypocrite bi, ah, yooyu yëpp am na fi.
Waaw, xam nga loolu tam Amina, moo tax ñu bari, xam nga tey sa juddu mayu la loolu, te juddu lu am solo la. Et éducation tam dafa am solo ci nit. Boo amee respect, ñu yar la yar bu baax, soo màggee da ngay am jomb jomb. Taas gor day am jomb jomb di yu bari jombale ko boppam. Mun demee ba rey am maana day taal yi, kooku seytaane mën na leen. Te saa yu ñu xëyee jamono ju ñu toll jamono seytaane la. Loo ci gis lu daawul am, waxtaan ak sa xarit, ñu def vidéo, weerante, sekk ak nit, filmer ko.
yàkkante
Xeetu ñaaw ñaaw yooyu nga xam ne ab noble du ko def. Déedéet, borom juddu du def loolu. Déedéet, loolu déedéet. Loolu maana day taal ñu koy def itam defuñ dara lu baax. Waxtaan ak sa xarit, diisoog moom, ngeen waxtaan fi ngeen toog di waxtaan, ñu filmer ko, waaye ñu enregistré ko. Waaye Amina, loolu góor defu ko, nit ku baax deful loolu. Waaw, moo tax nañu koy moytu ñun xale yi, di góorgóorlu bu baax, di gën a garder suñu image, ndax image lu am solo la te du fay. Waaw, ñu góorgóorlu bu baax, yooyu daal rafetlu ñu ko. Waaw, du rafet.
Tata, ñu gis ni caat nga, jege woon nga sa papa ak sa yaay, ban hommage ngeen di rendre? Parce que mënuma jóg ci émission bi te duma la ci laaj.
Waaye Amina, ñooñu nag ñu ma yar lañu. Suma papa tam macha Allah yar nañ ma ci diine, ne ma ma góorgóorlu bu baax. Laata ñu dem itam dénku nañ ma li ma dénk itam téye naa ko, maa ngi ci veillé bu baax a baax a baax, ndax ñoom Yàlla dafa dogal ñoom mag lan woon. Ñu caatloo ma, waaye rendre hommage bi ñu leen rendre hommage mooy sama yaay jigéen ju baax la woon, ju sonn ci njaboot, ju góorgóorlu lool. Waaw, te it doom yabu ko. Te jamono ji léegi bari na ñoo xam ne seen yaay bu leen séenee dañuy daw, dañu fexe ba seen doom ragal leen. Loolu du yoon. Doom Waru fexe ba waajuram ragal ko. Déedéet, déedéet, déedéet. Doom moo war a ragal waajuram.
Dëgg la.
Waaye waajur kooku lu yàq doom la. Mari di taali te fexe nañ ba tàggoo nañu tàggoo bu rafet, dolli na ma, maa ngi ciy góorgóorlu.
Tata, ñu ñëw tam si sa kii, sa maam Alaaji Vieux Seng Seng. Barki démb lan la leen doon saraxal, moom ak sunu maam Dunjaay Kumba Rose. Waaw, am na fuñ la yóbbu, surtout sunu maam Dunjaay Rose, doon ngeen def ay festival. Maam Seng Seng aussi jot ngeen, jot nga ko jege, jot ngeen liggéey wala?
Waaw, sama maam ñoom ñëpp liggéeyu ma Dunjaay Rose. Moom dafa daan sooda leen rek moo ma metti, lu tax musuma la yóbbu nga tukki. Bu doon référence, doon ku baax, bari valeur, teral ñëpp, bëggoon doomu jàmbur. Boo ko fekkoon bitim réew bi, ñun ñëpp bu ma invité, ñun ñëpp lay sedd cër nu. Wii seng mook sama yaay, sama ndijaay yaay la. Seen ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay, di baj géwël Ndakaaru, mooy bàkk Sëriñ Ndakaaru, juróom-ñaari galañ. Mu doon ku baax, ñu doon ay référence yoo xam ne wëlëre ñoom ñaar moo leen boole, waaye wëlëre leen yóbbu te dara ñaawul, rawante wuñu sa ñaari fan, waaye yëpp rafet.
Looy xaar ci Grand Théâtre wala Sorano? Parce que am na ñu ma ko soufflé ba may ñëw.
Waaw, yi Amina, keroog ba ma demee Sorano, Daniel Sorano, sama doom ji, loolu kenn mësul gis loolu ñu woo woon.
Ñëwoon naa seetaan ci.
La ilaha illallah, boobu bés ma woy fóotkat ba ndey ñing ki fóot fóot mi.
Waaw.
Sama fóotkat ba.
Sa fóotkat bi, waaw, maa ngi koy fàttali.
Ndey ñing.
Waaw, mais dañ ko namm taa Sodo.
Waaw, mais léegi rek. Waaw, xam nga Amina, dara yàq dara jaru yàkkamti, kii vivra verra. Xam nga àdduna moom nan tempe rek, man loolu laa gëm. Man gëmuma yooyu yëpp, man li ma gëm daal mooy nanu ñaan gudd fan ak wér. Ay xale lañu, lépp lu nu bëgg rek Yàlla dinañ ko defal, nan tempe rek. Def nànk, waaw, nànk rek. Mais incha Allah ñëpp bëgg nañ ko. Waaye bu nu génnee ci mbas mi ren waajoon nan, waaye après dañ koo bàyyi ndax mbas mi ñëw.
Ñu ñëw ci mbas mi, xam nga ni géwal bëggul lii. Xamuñu lii taa Sodo, dañu jaaxle. La ngay wax ci coronavirus bi en tant que porteur de voix, ngéwal neexatul.
Lu may wax coronavirus mi nu toroxal, lan laay wax coronavirus? Lan lu ma koy wax?
Toroxal na géwal yi.
Toroxal na ku dul géwél yi. Maa fii corona lii nattu la. Yal na ko Yàlla jeexal. Dama jëlee la sax loolu, waaye masque ni mu méttee bu yàggee, ah nga xam ne tubaarkàlla dafay fat. Te boo ko deful du baax, te mi ngi fi, nañu góorgóorluwaat bu baax. Def protection yi, c'est important. Parce que mi ngi fi. Yàlla na ko Yàlla dindi. Te Yàlla teggil ñu ko. Waaye xam nga ne Neexul.
neexul. Si géwal.
Demul fen, demuñu fen.
Déedéet.
Waaw, demuñu fenn, ko ci gis tubaar gisoo ko sax. Dama jaaxle ba Marie Claire sax, ma jaaxle ba Marie Claire maa fi.
Ñun géwal xamuñu lii.
Xamuñu yi.
Billaay.
Ah, waaye mbas mi Yàlla na ko Yàlla dindi.
Taa Soda bu sa ngay am nii de, tey sama émission boobu di yomb. Tata, ñu ñëw si tam xarit. Dañuy suba la tam xarit. Ñu ñëw si tam xarit bi, taa bu Sodo nooy muy waajee tam xarit beeg yooyu, loolu sax laa waroon def ñëw seet si jour bi.
Walaay, xanaa nag maa fi, xam nga tam xarit, ñu ko xam dëgg dug bésu mbégte.
Dëgg la.
Waaw, kooku bésu jaamu Yàlla la. Ndax lu métti da cee xew. Donc bu nu Yàlla defee ñu muy sunu at, bu Yàlla defee ñu fekke ko, bu neexee Yàlla ni ñu koy waajale daal mooy xam naa bu nu góorgóorloo ba lekk cere yeeg yëfi. Waaw, toog jël wirdi, ñaanal sunu wajur yi, ñaanal réew mi, ñaanal tubaarkàlla sunu bopp. Waaw, defe naa loolu lañ koy gën a di féete. Waaw, tam xarit moom, waaw, ñaan Yàlla. Waaw, tam xarit ñu ko xam dëgg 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 du bésu sax fecc ak tëb dal. Waaw, bés bu métti la. Waaw, jégalu suñu borom, wakkillu, ñaan ko mu jàppale nu.
Tata, ñu ñëw si, xam naa ni géwal nga, da ngay def fii fi géwal. Am na loo xamante ne mus nga ko def mu reetaan lu mu marqué la, mun nga si may rek si yi lay seetaan?
Wallaay, xam nga man maa fi man ci yooyu laa dëkk. Man ci ay bêtises rek laay dund man soo. Man daal Amina, yooyu yi ma ciy def bari na de.
Tata, wax ma ci benn.
Wallaay azim kaay.
Dañu bëri.
Wallaay, sama jànk ba laa saaga.
Waaw.
Ñun ñaar rek ca kër ga, dafa bari doole. Ca saal ba dama ko saaga, mu teg bale bi ñëw poñe ma. Mu ne ma koy saaga, ma ne ko ndax yow laay waxal? Mu ne ma koy waxal, ma ne ko kati sëy laay waxal.
Xam nga ni sama yaay ngeen am nii, ah, du ay fo, du ay caaxaan. Tata nag, émission bi tire à l'émission tire à sa fin. Bëggu woon mu jeex, xam nga damay bëgg yi. Mais mun nga ñu wax tuuti rek si sa ay projet ak yooyu waa.
Waaw bi naa xanaa pour le moment, incha Allah, y a aucun projet. Ndax mbas mi ñu ngi toog rek di xaar. Et maa ngi dem nag studio, macha Allah, di eggali samay affaire. Waaye ci kàttanu Yàlla, bu neex Yàlla, incha Allah, li ñu dërmaloon ak mbas mi xew moo yàq lu bari. Waaye ci kàttanu Yàlla dañuy ñaan rek Yàlla gudd fan. Bu nu guddee fan rek dinañ mën a def lu bari. Ñu eggali te Yàlla nañu eggali ak sunu sago. Ren nag mu am ñu metti yu dal sama kaw. Xam nga ko mel ni Pape Bool. Maa doon léppam, di sama rak. Mu takkee jagar may ma njëkkee. Ku gëstu moom nga gis. Ku mel ni Ndey Mbay Bàcc, sama mag di jëri ngoone ma faali ku ma ndaa ma tëx ba wala dégg fukki wala ñaar tàkk. Rek dele mbayal kumba jogo maay yaay Marème ñaa di sama mag joo xam ne sës ci man dëkk. Ndey Mbay Bàcc génn àdduna. Bu ma limee dinaa jum et tant d'autres. Yàlla na suuf oyof seen kaw.
Amiin, amiin.
Waaw, mu ñu doon samay proche yoo xam ne bëggoon ma lool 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 lool. Ndax mbas ma bi muy door neew ma fi woon. Waaye macha Allah, bi ma ñëwee loolu laa fi fekk. Mu doon lu metti loo xam ne maa la day taali. Waaye loolu moo neex Yàlla. Waaw, loolu moo neex Yàlla ak sama nijaay Aliou Guèye naago. Waaw, naago bu naa mbaas.
Koy jaale yàggul dara.
Waaw, almaami jële musoom ci jaamu la njéemaay sa njaay, sama nijaay valeur bi. Am maanaa bi, géwél bu digne bi. Plein de vertu. Kooku mooy Aliou Guèye naago. Ku baax. Daa bëri valeur. Am personnalité. Di sama nijaay, bëggoon ma man. Di ko jaale jabaram la bu ak ñëpp. Waaw, vraiment doonoon sunu lépp. Ndeysaan. Wallaay wallaay. Vraiment.
Metti na, nee naa leen yàlla na suuf sedd seen kaw. Tata, sa mot de la fin, ñi ngay remercier.
Wallaay, xanaa di la nuyu Amina. Yow di nga doon fekkoo leen fi. Ngay xale bu baax boo xam ne tubaarkàlla, dañ la ñaanal nga eggali. Lii nga dërmal nag, seq koog sa nawle boobu di ko jàppale. Muy Buur Géwél. Mu jël tur wa def ko Buur Géwél TV. Yal na doon yoom. Te mu doon ay télé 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 télé. Ñëpp kontaan, bëgg nañu. Aw askan moom bu ca kenn amee dara, day mel ni ñun ñëpp am nañ ko. Te lii sunu yëfa. Buur Géwél TV sunu yëfa. Waaye yàlla na barkeel bu baax. Yow it Yàlla barkeel la ak sa caméraman bi. Yaa waa gaan, Yàlla defal leen jàmm. Waaw, nga góorgóorlu bu baax. Waaw, nii rek a baax. Waaw, waxal lu baax rek. Lu baax rek la cay fekk. Waaw.
Tata, maa ngi lay remercier si accueillir bi ñuy accueillir. Yow sama yaay nga, sama fierté nga. Yow man ak yow sunu ay maam la woon, dafa yàgg du tey, kon lii war naa mën a nekk. Surtout Alaaji Sadio Ram Fall bu toogee rek, surtout Alioune Géej Ndiaye, ah, war naa mën a nekk. Loolu kenn du ne ñi xam duñ ne guleet, ñi xam, ñi nga xamante ne ñooñu mag xam rek, xam nañ man fi ma war a ñëw rek laa ñëw, muy sama kër maam di sama kër yaay. Nga accueillir ñu nag, bëgg sa mbokk, bëgg sa nawle. Dama lay ñaanal rek, yal na sa jàmm yàgg, tata. Yàlla bu ñu séddale dara sa ginnaaw, nga yàgg fi lool ba di fekk ñun suñu njëriñ, macha Allah. Ah, tey la woon rek sama émission Tout dire ak Tata Soda Bousso. Ah, maa ngi leen di jox rendez-vous ak beneen émission rek ak Ami Niang. One love.